Ñoo ngi siyaar télé yi ñu jàkkaarloo di BTV ak 18 Safar TV. Ngeen fekk ñu fii ci Touba Glace, ci kër Sëñ Touba gi nga xamante ne nii lu mat 3 weer jëm 4 ñoo ngi fii. Dimanche bu jot ñu xëy si fii di fi liggéey, ànd koog mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi. Fii ngeen ñu fekk nag mooy bureau bi nga xam ne ñii fi nekk ñoom ñooy wàllu koppar yi nga xamante ni moom la ñuy dugal ci liggéey bi. Ñi ko yor nag ñoom ñoo nekk nii di Madiaw Diop ak Baye Ma Ndiaye. Nii ngeen gis ñuy doxee, buñ leen laajee li nga xam ne mooy dugg ak mooy génn, ñoom dinañ ko leeral. Kon Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Diaw Diop, yaa ngi jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo ñëw di ay télé di gëstu si liggéey Serigne Touba bi. Liggéey bi ngay liggéey nan lay doxee? Bisimilah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw seet si liggéey bi tey, muy ñaari télévision yi, muy télévision bi ak ki nga xamante ni moo yor wàllu reportage bi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di tuuba ko jéggulu ci maanaam yéex gi ñu yéex a tàmbali lii, waaye daal ñu ngi sant bu baax, di leen ziare yéen ñëpp, di leen wax ne leen bisimilah, dal leen ak jàmm ak salaam. Liggéey bi nag loo xamante ne nii liggéey Sëñ Tuubaa la, mu doon ñun nag ñu bokk ci ñi nga xamante ne nii dañoo teg fii ci ñu yor wàllu koppar yi, muy man maa ci nekk ndongali Madiaw Diop Baye Fall ak tamit Baye Modou Faye, moom dafa mel dafa dem Sénégal, ñun ñoo fi féetee. Ginnaaw gi Pape Diassé moo fi nekk di ñu jàppale ak sëñ Fallou Thioune ak Baye Mandiaye Baye Fall mii. Liggéey bi nag dafa am nu muy doxee noo xamante ne nii kenn ku ci nekk li nga xamante ne nii moom nga indaale ci kenn ku ci nekk, maanaam dafa am ay carte membre yoo xamante ne nii moom lañ defar. Carte membre yi maanaam benn bu ci nekk 5000 lañ koy jaayee, lañ koy weccee. 5000 bi chaque dimanche, su fekkee ne bii da ngaa bëgg ne man 2000 laay joxe par dimanche, dimanche bi jot ñu tamponeel la 2000. Bu fekkee sa doole ci 1000 la toll, dimanche bu jot ñu defal la ci 1000. Nga xamante ne nii léegi boo ratee benn dimanche tamit, bu dellusiwaatee bu soobee Yàlla soo ñëwee da nga koy joxe aw sas woo xamante ni da nga koy def chaque dimanche. Léegi suñu boolee lépp dañ koy jëndee ciment ak suuf ak fer ak gravier mu jëm ci liggéey bi. Chaque dimanche bu ñu paree, bu ñu calculer li ñu am ci xaalis, ne xaalis bi temps la, frais yi nga xamante ne nii moom moo ciy génn ñu génne ko ci, muy maanaam xéwal gi nga xamante ne nii moom lañ fiy togg, nga xam suñ mbokki chauffeur yi ñoo ko sosoo, ak lu mel ni yenn 20 000 francs yoo xam ne dañ koo def épargne mu jëm ci wàllu, ndax mbooloo fu ñuy daje di liggéey faaw dinay am lu mel ni blessure, ñaanuñu ko Yàlla, bugguñu ko, ak xeet yu demee noonu, dañ koy réserver 20 000 20 000. Leneen li ci des tamit, comme kër gi suñ ay baay ñoom ñoo fi nekkoon yoroon liggéey bi, am na loo xamante ne nii dañ koo sosoo woon ci kër gi pour waroon koo joxe ci njëndum kër gi. La nga xamante ne nii moom moo ci des ci luñ war a fay, ñun ñu ngi ciy jiim di góorgóorlu di am loo xamante ni dañ ko fi bàyyi chaque dimanche, bëgg koo épargne ba nga xamante ni dana dem lu mat un an, ñu xool globaliser ko, ñu dugal ko ci loolu ba keroog saa yu liggéey booba di mat. Liggéey booba tamit dañ ko booleeg liggéeyu kër gi, nga xam ne chaque dimanche li ñuy am dañ ciy génne loolu pour teg ko ci barab, nga xamante ni saa yu amee lu mat un an ñu xool lim ba nu mu toll, ñu dugal ko ci loola ba keroog saa yu matee. Waaye daal mbokki taalibe yi seeni junni junni ak seeni ñaari junni ñaari junni moom la ñuy dajale di ko def ci liggéey bi chaque dimanche. Noonu la liggéey bi di doxee. Waaye nag ñoom it ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi jaayante dimanche bu jot booy ñëw nga jaayante ne man sama junni dinaa ko joxe fii wala sama ñaari junni dinaa ko joxe fii. Boo amee lu ëpp loolu tamit da nga koy indi def ko ci liggéey bi. Waaw, noonu daal lay doxee. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, ndax mbokki taalibe yi kenn ku ci nekk yaa ngi ciy def sa kemtulaay kàttan.
Tey mu mel ne Madiaw liggéey bi yombul, Waaye nag sëriñ bi jaral na leen ko ba tax na mbooleem fu taalibe nekk ci biir réew mi, mel na ne yéen a ngi déplacé di fa dem ngir mu mën a ñëw participer ci liggéey bi. Est-ce que yéen a ngi koy yëgal aussi ñi nga xam ne si ñi ngi ci réew mi te nekk ay borom yu barke, niñ ko mën a waxee, am ci dinañ mën a ñëw participer ci liggéey bi?
Waaw, loolu moom ñi nga xamante ne nii Yàlla daa dogal ñu nekk ci biir réew mi te xaw a nekk ci koñ yi nga xam ne dafa fasantikoo, teewul danañ am commission boo xamante ne nii ñi ngi koy délégué pour mu man di dem ci ñoom, di leen seeti, pour di leen xamal ne leen kat liggéey bi fii lañ ci toll. Ndax fi mu toll nii boo xoolee poto yi, li ci des ci mu mat bariwul, ay 16 poto la ñu waxoon tey, mais ñi ngi doxal ba li ci des ci poto bariwul. Mais poto yi fu mu paree, incha Allahu taala, dañuy jiima xool nu ñuy taxawalee dal bi. Dal bi tamit bala ñu koo taxawal, dinañ wut commission boo xamante ne danañ wër mbokki taalibe yi nekk ci dëkk bi, pour kenn ku ci nekk la nga cay barkeeloo nga barkeeloo ku ñu jàpp ci liggéey bi doxal ko. Waaye vraiment ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo taxaw ci liggéey bi ay jàmbaar dëgg lañ, ndax daa am ñu ñu jiital, am ñoo xamante ne kenn ku ne pàcc ba nga yore, waaye yaa ngi koy doxal na nga xamante ne nii moom lañ ko bëggee. Ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax. Liggéey Sëñ Tuubaa nag yombul, dañuy mel ni ñoo koy doxal waaye doxaluñ ko, duñ ci lenn. Sëñ moom moo koy doxalal boppam, ndax mooy tànn ñoo xamante ni ñoom ñoo koy liggéey liggéey bi.
Mu mel ne leneen li ñu ci bëggoon a xam it mooy mu mel ne liggéey bu mel nii, di liggéey bu mag bu ñuy liggéeyal sëriñ bi fii ci Touba Libreville. Am na budget wala amul budget, wala da ngeen di liggéey rek comme ni ko murid yi defee rek, ñoom bu ñu wutal seen liggéey budget?
Waaw, liggéey bi amul budget, ndax ba ñuy doog a commencé liggéey bi, li fi nekkoon ci xaalis, su ma juumul, 1 080 000 moom la toll. Waaye fi mu toll nii ñoo ngi def chaque dimanche lu fi daje lu nekk ñu jën, ñu laaj ñi nga xamante ne ñoo seq wàllu matériel bi, ñu ne ñu temps ngeen di génne, ñu génne lim boobu noonu jox leen ko, ñoom ñu jënd ci matériel, bu dimanche ñu liggéey ci. Waaye amul budget boo xamante ni dafay toog pour di xaar.
Mu mel ni ñu ngi doon laaj jëwriñ léegi ba xam liggéey bi appal ngeen ko temps wala appal leen ko temps, wala pour l'instant da ngeen di liggéey rek noonu?
Non, liggéey bi moom appaluñ ko temps. Ñun daal saa yu ñu xëyee dimanche, bu ñu Yàlla mayee kattan ak doole, ñu ñëw xëy nekk ci. Bu wàcc jotee ñu ñaanal mbooloo mi, ñu dem ñibbi ba dimanche ñu ñëwaat. Waaye daal xam naa ne moom ñi ngi fiy liggéey loo xamante ni ñi nga xamante dañoo yor seen i chantier ñu leen fay ci dëkk bi di ko liggéey, des fois danañ xëy te duñ liggéey lu toll nii, ndax murid yi bëgg gi mi ngi ci ñoom. Suñu mbokki tijaan yi ñi ngi fiy ñëw, suñu mbokki laayeen yi ñi ngi fiy ñëw, gabonais yi nga xamante ni tamit ay wëllëre lañ ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo jiite liggéey bi, ñi ngi yëglu ci ñoom, ñi ngi fi ñëw joxe seen addiya. Suñ mbokki libanais yi tamit des fois nga gis ku fi ñëw wala kuñ dem ci moom mu yëkkati addiyaam ne defal leen ma ko ci liggéey bi. Liggéey bi moom ñun ñëpp ci nekk, ndax suñ mbokki taalibe Cheikh yi sax mën naa ne la am na ci ñoo xamante ne nii dañ ciy daj lool. Yow sa bopp ñooñu dañ lay yéem sax, ndax xam nañ ne lu baax la, te it maanaam kilifay diine yëpp benn la. Sant nañ ci bu baax nag.
Sëñ Madiaw, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Alhamdulilah.
Mel ne da ngaa jàkkaarloog BTV ak 18 Safar TV ak Touba Mayumba TV aussi. Ñuy ñëw di ànd ak yéen liggéey bi. Bon, lan ngay wax ci télé yooyu noonu?
Waaw, loolu moom am na solo, ndax liggéey Sëñ Tuubaa ku koy yaatal ku nekk, maanaam yaag ñi nga xamante ni yéen a nekk ci biir liggéey bi di ñaq yéen a yem, ndax bu leen neexoon lii bañ leen cee fekk, ndax yéen yéen a koy yaatal ci àdduna sépp ba ñëpp jot ci. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen bàyyi ak sëriñ bi. Ñun nag amuñu mënuñu, waaye Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall am nañ lépp, mën nañ lépp, boole nañ leen ak ñoom.
Sant ak ngërëm ñeel na.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, Ibrahima Ndiaye moom it di jàmbaar, di jëwriñ ci liggéey bi, am si wàll woo xamante ni nii da ko cee yore. Yaa ngi ñoo ngi fii ci Touba Gabon Glace di fi liggéey kër Sëñ Touba goo xamante ni nii biñ ko tàmbaleeg léegi mi ngi war a toll si 3 weer. Ñu jàkkaarloo ki nga xam ne nag day jàmbaar, nga jàkkaarloog télé bu ñuy wax BTV, jàkkaarloog télé bu ñuy wax 18 Safar, jàkkaarloo it Touba Mayumba. Waaw, buñ la fekk see fii nag di la laaj, Baye Mandiaye, lan mooy sa wàll si kër Sëñ Touba gi ñuy liggéey? Ban rôle nga fi yor ak ban liggéey nga fiy liggéey?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Cheikh Ibra, ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal jëwriñ ñëw ja sëñ Amdi Modou Mbend Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di bég tamit bu baax ci maanaam déplacement bi nga xam ne sunu mbokki média bi def nañ ko ngir ñëw maanaam taatan si liggéeyam sëriñ bi, Ngir gën koo mën a yaatal ci àdduna bi. Muy waa BTV, ñu ngi leen di dalal jàmm. Di waa 18 Safar, ñoom it ñu ngi leen di dalal jàmm. Di waa Mayomba TV, ñoom it ñu ngi leen di dalal jàmm. Di leen ñaanal ci barke Serigne Touba, suñu borom yaatal liggéey bi ba fu ngeen bëgg seenub liggéey àgg fa rek mu àgg fa. Waa di bëgg bu baax ci li nga xam ne moom nga nu laaj, Ismaïla, muy wàllu liggéey, ban pàcc lañ ci yoree. Mu mel ni lépp day delluwaat ci wàllu dajale koppari rek, maanaam laaj nit ñi lu nu am di leen ko defal fu nu xam. Mu mel ni danoo defar ay carte barkeelu yoo xam ni laissez-passer lañ ko tudde, maanaam muy Pastef boo xam ni Pastef yoonu murid rek la fi feeñal. Ndax fay ci liggéeyub Serigne Touba, soog a dugg liggéeyal Serigne Touba am na fii ci Gabon. Carte yi ñu defar nii 1000 francs lañ koy wecceeku. Mboolem murit boo gis dugg na ci biir chantier bii ngeen gis ko mu fii liggéey, jaar na fii ci man, jox ma 200, ma daggal ko laissez-passer boo xam ni maanaam paas na soog a liggéeyal Serigne Touba. Loolu moom di ko seereel àdduna bi, di ko seereel tamit Serigne Mountakha mi nga xam moo nu jox ndigal ci liggéey bii ni dem leen tàmbali, sëriñ bi mooy yeggale. Loolu moom nu ngi koy seereel sëriñ bi, Pastef boo xam ni taalibe yi fi nekk di ay ndaw am nañ jaayante googu ci seen digganteeg sëriñ bi. Ñu ñaan lu ci waay yéene rek bëgg ko ci, yàlla na ko suñu borom defal lépp sotti ba nu jébbal sëriñ bi caabi ci barke Sëriñ Tuubaa, doole Cheikh Ibra. Waaw, di sant bu baax a baax a baax. Waaw, di gërëm ñëpp rek, di woo ñëpp rek ci ñu gën a xëccu ci liggéey bi, ndax nanu mel ni rek ñu ngi soog a tàmbali liggéey bi, ndax fi nu jëm moo gën a kawe fii ñu toll. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ bokki taalibe yi, li nga xam ne moom lañ jaayante wax ko fii ci sunu kanami nawle, àdduna bépp di ko dégg, nan ci ànd ak ngor, ànd ceeg jom, ànd ceeg fulla, ànd ceeg fayda. Ndax mag ñi kat leen war ñoom def nañ ko, ndax bi nu nammee liggéeyal Sëñ Tuubaa tamit ñoom lan fi fekk ñu di suñuy baay, jiitu nu fi ba jaayante jënd kër Serigne Touba yi, liggéey ci seen doole ba seen doole toll fenn fi. Ñun ñi ndaw ni nag ñu ñëw fas yéene leen a gàttandu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mu bañ a laal suuf. Kon ñun ndaw ñi nañ gën a soññaat suñu bopp, gën a yeesalaat yar bi, gën a yeesalaat teggin yi, gën a yeesalaat Pastef bi, te xam ne nun yëngu rek moom lan wan, mais sëriñ bi liy doxal liggéey bi, sëñ bi moom moo koy doxal. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñu jox numéro Airtel Money aussi.
Maanaam Baye Mandiaye. Membre bii jar 1000. Boole kook ñëw di ko indi ba pare di liggéeyal Serigne Touba.
Di liggéeyal Serigne Touba, maanaam noonu ko waxee noonu la demee. Carte yi murit yi ñu ngi koy jënd, ndax bala ngaa dugg ci biir fii di gisee ak Madiawo, di nga ma jox 1000 francs soog a egsi ci Madiawo, dagg nga sa carte membre. Boo ñëwee, moo xam yaa jaayante 2000 wala 1000, soo ñëwee di nga yegg ci Madiawo, yëkkat sa 2000 wala sa 1000 joxe ko. Kon loolu moom ñu ngi koy seereel àdduna bi yëpp. Waaw, maanaam carte numéro compte Airtel Money bi tamit, ci koo xam ne yaa ngi biir Libreville, mu ngi nekk 074 59 44 07. Lépp loo xam ne jaarale nga ko ci, bu soobee Yàlla moom danañ jot ci addiye jooju. Beneen numéro bi ci des mi ngi nekk 074 87 73 07. Boo yëgloo ni Madiawo Diop maa ci dugal nangam, bu soobee Yàlla sa jëf jooja danañ la ko dugale ci liggéey bi. Ñoo ngi sant nag bokki taalibe yi ñëpp ci Pastef bi nga xam ne nangu gi nga xam ne nangu nan ko liggéey bi, ndax ku ciy ñëw di la jox jëfam kat, wóor na Sëñ Tuubaa xol bu sedd guy ak mbégte mu yaatu la la koy joxe. Kon loolu moom ñu ngi koy seeral ñëpp, di ñaan suñu borom gën noo wéral, gën noo kàttanal ba liggéey bi lépp sotti, ñëpp fekk ko te kenn bañ a manqué ci barke Sëñ Tuubaa, doole Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf.